Dinaa la wax nan ngay def ba corriger say erreur en tant que jigéen. Avant que ngay sëy, gisoon nga jigéen ñu bari ñoo xam ni dañuy sëy di def ay erreur, yow nga naan bis bu ma sëyee erreur boobu duma ko mës a def. Ba fii ñu toll nii ci sa biir kër amoo xol bu neex ndax sa jëkkër xolam neexul. Danga ne woon boo sëyee doo mës a tas sa sëy, waaye peut-être que tas tey tas nga sa sëy benn ba ñaar ba ñett ba ñeent. Tey nag dinaa la wax nan ngay def ba corriger say erreur ba sa néegu sëy neex. Waaye balaa may continuer, partager leen vidéo bii pour que ñëpp mën ci jot. Pour nga corriger sa erreur yi nekk sa biir kër, am na ñetti choses yoo xam ne moom nga war a def. Balaa ma lay wax ñetti mbir yooyu, nañ waxante dëgg man ak yow. Nañu déggoo ndax sa jëkkër avant muy ñëw di la takk da la bëggoon lool, waaye ñëwul woon sax nag pour def la lu lay metti. Loolu mooy base bi. Soo ko comprendre daañu mën a dem ci yeneen ci ñetti mbir yi may wax. Première chose mooy toogal nga xool xarit yi nga xam ne ñoo nekk à l'aise ak li ngay def. Réfléchiral ci ñi nga xam ne ñooy toog ak yow, say xarit nekk ak yow à l'aise, ba ci sax nag sa yaay. Su fekkee ni nekk nga ak ay nit ñu bon ñoo xam ne ñi ngi ànd ak yow ci sa comportement bi, ci sa jikko ju bon ji, nga nekk ci à l'aise, ñu di la ci encourager, mën na am sax mu doon sa yaay, mën na doon sa meilleur ami, wala ka ca marché ba nga xam ne yor na salon de coiffure. Soo retrouver nit ñooñu ci sa xol te nga mën leen a compter, li nga war a def mooy jël sa décision, éloigné wu ci nit ñooñu, même su fekkee ni sa yaay la, sa sœur la, wala sax sa meilleur ami la, couper pont yépp. Xam naa ni lii dafa metti, dafa difficile, waaye mën na am sax nga naan ma maître Maimouna, loo bëgg a wax fii, ma bàyyi sama yaay, samay sœur? Du lu ma wax, waaye su fekkee ni dañ lay encourager ci sa jikko ju bon jëmale ko ci sa jëkkër, baleen. Su dee ñoom ñoo lay soutenir ci sa jikko ju bon, di la encourager ngay def lu bon sa jëkkër, te diggaluñ la pour nga déggal sa borom kër, ah, soo bàyyiwul di leen déglu, doo mës a réussir ci sa néegu sëy. Te soo xoolee ñi nga xam ne ñoom ñoo lay digal yooyu, souvent dañuy échoué wu ci seen néegu sëy. Am na ci ñoo xam ne divorcé nañu 15 fois, ñii nga xamante ni seen kër ñoom ñooy commandé seen borom kër yi, muy seen jëkkër. Genre nit ñooñu ñoom nga bëgg a déglu, même bu dee sa yaay sax, bàyyi ko. Lii première chose. Waaye deuxième chose, delluwaatal ci sa kër jëkkër te nga jéggalu ko. Góor ñi meluñu comme ñun, ndax ñoom mbëggeel dafa fees dell ci ñoom. Góor gi la bañ ndax say mauvais comportement mën na la bëggaat ci boo soppeekoo te nga jéggalu ko. Meluñu comme ñun jigéen ñi nga xam ni dañ lay ree fekk li ci sañu xool dëgguwul. Waaye balaa ngay dem naan sa jëkkër baal ma, fexeel ba soppeeku ba sa jëkkër xam ko ne soppeeku nga. Nga commencé nag di def loo xamante ni moom la jigéen ñi di defal seeni borom kër, di ko fompal ay dàllam, di ko fóotal, di ko toggal ba mu neex, di ko jox muy lekk. Même su wàccee liggéey sax nga gàttandu ko, jël saagam daw may ko ndox mu naan, ba moom waa ji ci boppam mu yaakaar ni danga koy bëgg a rey. Wala sax dina dem ba naan ndaw si lan moo tax muy def lii, wala dafa am lu mu ma bëgg a laaj. Si moment boobu nag ngay dem toog ci wetam, waxtaan ak moom, xamal ko ne ko ñi nga daan déglu dootoo leen déglu, pimtool nii moom rek ngay déglu. Na la jaral nga tudd tur yépp, ñépp ñoo xamante ni daan nañ la digal lu bon nga di ko jëflanteeg sa jëkkër. Bu ko nëbb dara, wax ko lépp. Dëgg la, sooy wax ak moom nii dina yaakaar sax ni am na secret bu rëy boo xam ne yaa ngi koy nëbb, que def nga lu grave moo tax nga koy wax li nga koy wax nii pour te protéger. Waaye yow continuer di def lu baax, boo daan def lu bon defal lu baax. Dina dem sax ba jël sa téléphone di fouiller, di xool ba xam lan ngay def, ndax yaa ngi def lu bon. Waaye su boobaa bàyyi ko mu def lu ko neex ci téléphone bi. Même su fekkee ni ci téléphone bi gis na ci lu ko jaaxal, mu ñëw ci yow di la poser question, calmewul, bul sax jéem a énervé wu, wuyu ko ak respect, ndax ci noonu sax lay xamee ni soppeeku nga, ba tax na dina def ay enquête boppam. Moom it su fekkee ni dafa am ay ñoo xam ne ñoom lay àndal ci biti, ah, di def naka sadul noonu, ndax yow sa mauvais comportement, dina dem ba dina leen bàyyi dellusiwaat ci biir kër gi. Troisième chose, Su fekkee ni da nga nekk jigéen joo xam ni doo liggéey, liggéeyoo, amoo liggéey, fexeel ngay des ci kër gi ba su wàccee di la fa fekk. Te su heure julli jotee, fexeel ngay julli. Te su fekkee ni jigéen joo xam ne dangay liggéey nga, soo wàccee nga la dawal ci kër ga, nga def li nga war a def pour sa jëkkër balaa moo agsi. Soo defee ñetti choses yi ma lay wax, sa jëkkër dina beesaat tàq comme ni ma la ko waxee. Te sa sëy dina intéressant trop. Waaye li may wax ni, foog nga nekk jigéen joo xam ni rëyoo pour nga def ko.